Asalaamaaleykum Sénégal. Sénégal va mal. Lu tax Sénégal va mal? Ñu ngi rey doomu sénégalais yi, di jàpp sëriñ si, parce que fii si Kaolack nangaan rey nañ benn Américain, fekk ko këram, rey ko, coro da koy jaasi ba mu dee. Am na benn sëriñ daara bu nekk Medina Baye, mu jéng ay xale, police jàpp na ko, jàpp baayam. Yow mi nekk sénégalais bi, yow mi nekk Kaolack waa bi, ñu ngi lay oo buntu Alfayda. Yow journaliste, yow mi nekk tey di joxe xibaar, ñu ngi lay oo tey buntu Alfayda à 10 heures suba, incha Allah. Nañ daje kër Baye Mbaye Niass MC, ñi def tey marche, marche boo xamante ni suñu àq, suñu yelef moo ñu ko may. Il est temps ñu libérer suñu bopp, parce que Sénégal va mal, Sénégal va mal, parce que on a une président dictateur. Président dictateur du toppatoo askan bi, lu muy toppatoo rek nu muy faloo, nu muy nekkee, ay keesam, ay xaalisam ak ñoñom. Kon nag askanu Kaolack nañ am jom ak fulla ak fayda, nañ libérer suñ bopp, libérer le peuple de Kaolack nangaan et le peuple Sénégal. Sénégalais bi foo nekk ñëwal ñu daje Medina Baye, foo nekk ñëwal kër Baye Niass suba ñu def marche su neexee Yàlla, incha Allah rabbi, ñu libérer suñ bopp, ndax dañoo am insécurité si réew mi. Te nag fàq yat di dóor si bopp, waroo yuuxu, joxe sa baat ñu lay rendi, waroo wequ. Yaa ko tëgg, yaa ko fecc, yaa ko retaan, yaa ko jooy. Loolu mooy jeex Sénégal. Sénégal va mal. Loolu di si baatu askan bi wasalaam.